Doo gis ay waajuram, doo gis kenn ku mu bokkal. Waxoon na njabootu boppam ñu leen ba keroog àdduna ji tukki, ba keroog àdduna ji tukki, lu mu yàgg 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 kenn du mës a taxaw fii ne man ak moom ñoo bokk. Daani Abdou Faqat.
Mi ngi lay tuur ay xéewal ci barkab Sëñ Abdoulaye Yakhine. Loolu moom ku ci nekk bu ci kenn am sikki sàkk. Loolu nga xamante ne moom la yaa xëy wàll doon wax léegi ni sikki sàkk day waral maanaam doomu aadama la nga xamante ne moom la bëgg du ko am. Fi mu nekk boo demoon ba ci barab sëñ mag bi mbaa nga dem ba ci barab Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam di ñaan di sikki sàkk, na la wóor ni la ngay ñaan moom doo ko am, moom jógal dem rek. Waaye bu dee ne yow dalaa bir ni li nga xamante ni moom nga bëgg moom ngay am, Serigne Touba jarul ngay dem ba barabam, toogal fii ñaan Serigne Touba mu defal la ko. Ak sa biir kër sax dañ fay toog, bu boobaa sëñ bi defal la nga xamante ni moom nga bëgg. Kon bu ñu diggee ba fii nga xamante ne ni yaqin lañ fi am, yaqin lañ fi am. Lu doy waar la nag. Barab bii du barabu gone, du barabu gone nag mooy ñun ñii fi toog laa wax, maanaam gone du fi dikk, gone du fi toog, gone du wax ak jëmm ji. Kon moom lan la? Kon moom lan la? Ndax amul kenn kuy jàng arafu Nuuru Daarayni mbaa arafu xasida gu mu mën a doon gone. Ñu ngi dellu si di siyaaraat ñëpp, waaye siyaar bi ak cant gi ak lépp dañ koy teg ci loxob sëñ Mor Ba mi, mu togal ñu ko ci loxol soxna si, mu togal ñu ko ci loxol ko tedd kii nga xamante ne nii tey moom lañ ñëwal mu sëñ Abdoulaye Yakhine. Bi ñuy ñëw itam jaglee luñ ko soxna Saybata, jox le jaglee luñ ko soxna May, jaglee luñ ko kenn, sëñ Abdoulaye Yakhine ci boppam lañ ko jagleel. Waaye ci biir jagle googu nag ñuy ñaan soxna Saybata gën fee yàgg te gën a wér te gën a dolli kuy may te gën a dolli ku yaakaar, ba lépp loo xamante ne nit a ngi koy sàkku ak di ko bëgg, bu déggee tur wi yàlla na am loolu bala moo yëgsi ci moom. Bu yëgsee ci moom itam yàlla na am lu raw la nga xamante ne moom la doon sàkku. Bu ko ñaanalee la nga xamante ne moom la doon bëgg ak di ko yaakaar, na ca am lu foo ko njortam ci barke sëñ Abdoulaye Yakhine mii nga xam ne moom léppam maam Cheikh Ibra dong la woon, gëmul woon kenn, wóolu woon kenn, bëggul woon kenn ku dul maam Cheikh Ibra. Kon nag yàlla nañu ko suñu borom fayal bi jaay na Musaa sallallahu alayhi wa sallam. Ginnaaw loolu itam sëñ Mor, mbooloo mi nga xamante ni dañ fi ñëw tey, ñëw gi nga xamante ni moom lañ fi ñëw, ñëw gu ñu bett la, ndax dañoo toog rek jàng xasida gi ba noppi, noonu ko sëñ yaa xayra waale waxe léegi. Xam nga leer bu dee maanaa danga cee ne moom moo lay ubbil ay yeneeni bunt, bunt boo fil mu ubbil la beneen, walis yow ngay dem di lijjanti ay bunt yoo war a jaar ak wala yoo war a nangam. Maanaam amul benn bis boo xamante ni dañuy dem ci barab te foogoon ni fii la ñuy dem ak lii lañ fay fekk. Amul. Jamono bu nekk rek sëriñ bi day mel ni moom moo yor nos bi, gileem gi ki yor nos bi moo koy wommat, ki koy wommat nag fa mu ko wommat jaarale ko fa la jëm. Ñun moom dañoo am yaqin ju wér cëng ni xasida gii ñu jàpp moom ab nos la. Nos bi nag kenn képp moom moo jàpp nos bi di jëmale fu ko soob, muy Sëriñ Tuubaa. Kon sëriñ bee ñu indi fii, moo ñuy yóbbu feneen, moo ñuy jëmale fu ko soob. Jëmale gim ñu jëmale fii nag tey de bokk na ci jëmale yi nga xamante ne ak cant la. Tey jii dañoo waroon a jël waxtu wuy yaatu, moo taxoon ñu teel a ñëw sax ngir bëgg maanaa ñu teel a ñaan ngir sëñ Fallou Gueye mii mën a waxtaan ci sëñ Abdoulaye Yakhine, mën a waxtaan ci maam Cheikh Ibra, mën a waxtaan ci sëñ Baara Loog, sëñ Modou Loog, ñoom ñëpp man ñoo gindiwaat ci lu bare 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 ci li fànn yooyu. Waaye fi mu nekk nii boo gisee waxtu wi nga xamante ne moom moo jot daanaka minuit la, ndax moins 25 moo jot. Boo ko bu ñu bëggee jël xabaabal te am ñoo xamante ne war nañoo liggéeyi mbaa ñu war a jàng, day am lu bari. Moo tax ma ne sëñ Fallou jox leen ko mu ñaan, yaa xayra waale waxtaan, ñu waxtaan ak sëñ Mor mu ñaan ñu dellu. Lu ñuy gën di fexe muy gën di teel, ñuy gën di mën a yaatal, waaye lu ñuy gën di yàgg muy gën a guddee, bu ko defee maanaam ñuy am ñeneen ñoo xamante ne ni dañ leen di yàqal leneen. Te Nuur Daarayni ndeem day defar képp koo xamante ne yaa ngi fi, waroo am xol mbaa xel dellu te maanaa ñaanuñ. Loolu dañ koy dimbalee doomu aadama yi. Yenn saa yi nga gis koo xamante ne mi ngi toog ci biir gataay bi, waaye yàggaayu gataay bi day toog day tax maanaa li nga xamante ne moom la nit ñi di wax sax dootu ko dégg.
Ndax day yaakaar ne nit ñi sax dañoo mujj maanaa am geneen melo, te fekk na maanaa la nga xamante ne moom la ñu bëgg a matale rek moom moo matul. Waaye Sëñ Mor, ñu ngi santaat Sëñ Tuubaa, cant goo xamante ne nii am na tàmbali waaye amul yem. Ñun ñii nga xamante ne ñoo fi ñëw nag, ñun bi ñu fiy ñëw dama ni leen fee nga xamante ne fa lañ jëm, képp koo xamante ne dem nga fa ñaan fa sa soxla dong, di nga am yaakaar ju rëy joo xamante ne da nga naan samay soxla faju na. Waaw, kon ku lee ku ko andil lu rëy lii, lu kawe lii, lu gànjarul lii, ana moom bu boobaa bu lay jox lan la lay jox? Loo xalamul, yaakaaroo ko, mu koy dott ci yow bis ba bis bi dellusiwaat, ba bisub tey jii di dellusiwaat. Ku ci nekk na njortu ni sëriñ bi moom mi ngi ja ci yow, mi ngi lay tuur ay xéewal ci barkab Sëriñ Abdoulaye Yakhine. Loolu moom ku ci nekk bu ci kenn am sikki sàkk. Loolu nga xamante ne moom la yaa xëy wàll doon wax léegi ni sikki sàkk day waral maanaam doomu aadama la nga xamante ne moom la bëgg du ko am. Fi mu nekk boo demoon ba ci barab sëñ mag bi, mbaa nga dem ba ci barab Rasulullah sallallahu alayhi wasallam di ñaan di sikki sàkk, na la wóor ni la ngay ñaan moom doo ko am, moom jógal dem rek. Waaye bu dee ne yow dalaa bir ni li nga xamante ni moom nga bëgg moom ngay am, Serigne Touba jarul ngay dem ba barabam, toogal fii ñaan Serigne Touba mu defal la ko. Ak sa biir kër sax da nga fay toog, bu boobaa sëñ bi defal la nga xamante ni moom nga bëgg. Kon bu ñu diggee ba fii nga xamante ne ni yaqin lañ fi am, yaqin lañ fi am. Lu doy waar la nag. Barab bii du barabu gone, du barabu gone nag mooy ñun ñii fii toog laa wax, maanaam gone du fi dikk, gone du fi toog, gone du wax ak jëmm ji. Kon moom lan la? Kon moom lan la? Ndax amul kenn kuy jàng arafu Nuuru Daarayni mbaa arafu xasida gu mu mën a doon doon gone. Déedéet. Ba sëriñ bi waxee ne bi kulli arfin min tii urufi busharatan yan mu biha ay maaruf, booba moom la ñu tàbbi ci tawfeex goo xamante ni képp bépp araf boo xamante ni doomu aadama mi ngi koy tim di ko jàng, muy araf wu Sëriñ Tuubaa bind, na la wóor ne araf woowu araf wuñ gërëm la ba noppi. Riddan wa baraka rek. Comme riddan wa baraka nag ci la ñuy nekk guddi, di ci nekk bëccëg, di ci nekk suba, di ci nekk ngoon. Alhamdulilahi rabbil alamin bañ ko indee fi jërë indi. Sëñ Mor, bismillah, kàddu gàngoog.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sant bu baax a baax a baax teewaay bi nga xam ne teew ngeen ko si barab bu tedd bii. Soxna Saybata Aydara mi nga xam ne mooy kilifa gi, am si mbégte lool bi ma ko xabaaree ni ko suñ rakk sëñ Abdul Muttalib am na yéen indi fi daara, daayira Nuuru Daarayni ngir yëkkati fi xaside yu tedd yi du ko si dundalee barab bi. Xéewal yi ngeen fi gis yi yëpp, bi ma ko waxee soxna si moo ko yëkkati joxe ko ci xolam bu sedd. Ba sànq bi may ñëw di dugg si, ñu ngi leen di teewlu. Kon nag du ñu mën lu dul sant Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala bu baax a baax a baax si boole gi nga xam ne boole nañ ko si liggéey bu tedd bii. Fii nag day barab boo xam ni sa borom moo ko tànnal boppam, def ko ni mu ko def. Waaw, ba tax na li Cheikh Mouhamadul Fadel waxoon ni ziar si ko tedd ki, ziar si rek la wax, nee na dafa jar nga dugg luy naaw te nekk weñ. Kon loolu dañ koy misaale roppalaan. Ne loolu di naaw ak yow, di naaw ak yow ba seey, nga ne ko fa ñukk, daal di jël beneen bu yees peq, muy naaw ak yow, di naaw ak yow ba seey, nga ne ko waat fa ñukk, jëlaat bu bees peq, ne di ko def, di ko def ba sa tànk bi tegu fii si barab bi. Loolu Sëñ Fallu ko wax. Borom barab bi wax ni donte da ngaa nekk fa jant bay fenke, nee na moom mi ngi sow jant. Nee na dina jar nga jógee foofu di dox, di yendu, di fanaan, di yendu, di fanaan, donte da ngay faatu ci diggante bi, nee na jar na ko ngir sa tànk tegu fi. Ndax sama borom da ko wax ni ko ñi nga xam ne bind naa leen ñu war a bokk ci ahlil jannati, ñooñu ñooy am yitte ci yow. Kon képp koo xam ne dugg si nga fii, na nga am yaqin ni bokkatoo si way texe di yi. Li ma wax ni borom barab bi ko wax, wa man araada an yakuna min ahlil jannati fal yajri ila indi sarihan la wax. Képp koo xam ne sa namm namm mooy ëllëg nga bokk si ahlil jannati, dawal, nee na nga ñëw fi ñun. Te daw gi nga ñëw fi ñun na nga ko gaawee.
Waaye mu teg ci ni wa zalika huwa isnu rabbil alamin. Kon dafa mel ni Yàlla moo joxe ndigal ni ñi bëgg a bokk ci ahlul jannati nañ daw ñëw di ko siyaar si. Rawatina nag nga ñëw di fi dundal xasida yi, rawatina day nu nuru daare ni, ndax Mouhamadou Abdoulaye Yaqin dafa wax ne ñetti wax ñoo gën àdduna, ñoo gën àllaaxira. Tudd na alquranul karim, ba mu noppee tudd na fulkul mashxoon, ndax téere bi nga xam ni moom la sama borom dogal mu wàcc fi moom, turu fulkul mashxoon la yor, bokkul ak bi sëriñ bi bind. Si la wax ni wa zalika al kitaabu huwa kaamilun mutakammilun min rabbil alamin ila Muhammad rasulillahi al mahdi lil alamin. Kon bi mu tuddee alquran, fulkul mashxoon la si teg, waaye teg si tamit madduxu rasulillahi bi xatti Cheikh Ahmadou Bamba, mooy xasida yi. Kon ñetti wax yi nee nañu, nee na ñetti wax yi du taqali, du ñu taqali ko jëmm ji bu mukk, wa ka annaha laa tujaawi shaxsi abadan. Waaye nee na ñetti wax yi du ndiru ñett, nee na benn wax la rek. Wax Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala ak waxam ak waxi sëriñ bi, nee na benn wax la. Kon nit dina dugg si fii sax te amaana lam koy jural lépp du ko xam. Waaw, ndax lam wax ni képp koo xam ni bëgg nga ngërëmal Yàlla, képp ku bëgg ngërëmal Yàlla, nee na nga ñëw fi ñun. Sànq mbokk taalibe bi wax na ni bu ñu wàccee si kaw suuf, suñu yitte yëpp ma war a doon sàkku ngërëmal Yàlla. Waaye Mouhamadou Abdoulaye Yaqin waxaat ni képp koo xam ni bëgg nga loolu ñuy wax saxada ca daare ni di texe àdduna ak alaxira, ñëwal fi ñun. Daal koy tëjee ni li anni Muhammadu Abdullahi li yaqinul mubarak fi yaddi fadlu daare ni, maanaam ngëneelu àdduna ak alaxira ne sama borom teg na ko ci loxoom. Waaye tamit wa fi yaddi musibatu daare ñi, ne ni ma yoree ngëneelu àdduna ak alaxira, noonu laa yoree musiba àdduna ak alaxira. Waaye nee na musiba àdduna ak alaxira jooju nag du ñeel kenn lu dul ki nga xam ni weddi na ma. Wa indi musibatu daare ni li kulli man kafara nii, ñeel na musiba àdduna ak alaxira si képp koo xam ni weddi nga ma. Waaye dañuy wax ni sama borom subhaanahu wa taala yërmandeem dafa jiitu mbugalam. Moom tamit kazalika yërmandeem si mbindeef yi dafa jiitu ak meram. Waaye nee na yàq taxumaa jóg, ndax ne damaa nekk yërmande, damaa nekk yërmande si mboolem mbindeef yi yëpp, damaa nekk yërmande si mboolem ñi nga xam ne ñu ngi si kaw suuf, waaye damaa nekk yërmande si mboolem ñi nga xam ne ñu ngi barsàq. Yoonu murit nag, li ko tedd ki waxoon ni su fekkee xamoo li waral yoonu murit, borom barab bi ne day gën nga noppi. Nee na yoonu murit yoonu baatin la, yoonu xaqiiqa la. Yoonu murit bi ko sama borom nee na di sàkk, sàkkul sax àdduna, ne da ko sàkk ba noppi nëbbu ko. Te soo xoolee si zaahir mooy ngir gi mujjee wàcc. Mu ne yoonu murit mboolem anbiya yi wàcc si kaw suuf ñoom ñëpp 100,000 lañu ak 24,000. Ku tedd ki nee na yoonu murit mooy seen yoon. Nee na mboolem anbiya yi ak mursal yi yëpp yoonu murit mooy seen yoon. Mu daal di jeexalee ni yoonu murit mooy yoonu kooku ñuy wax almahdi yu, te jëmm jooju li annahu huwa Muhammadu rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam wa baraka. Kon yoonu murit mooy yoonam. Dafa nekk nag loo xam ni dañ ko wommat. Waaw, ndax tey jii boo xoolee ku demee ni ñi fi fekk ci sëriñ bi ak Cheikh Ibra ci zahir, loolu ñu naan askan. Sëriñ bi mën nañoo gis askanam, ba tey jii gis nañu askanam, maam Cheikh Fall noonu. Waaye soo ñëwee ci jëmm ji doo gis askanam, doo gis ay waajuram, doo gis kenn ku mu bokkal. Waxoon na njabootu boppam ni leen ba keroog àdduna di tukki, ba keroog àdduna di tukki, lu mu yàgg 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 kenn du mës a taxaw fii ne man ak moom ñoo bokk. Daani Abdou faqat. Te tey jii àdduna ngi bëgg a jeex, gisaguñ kenn koo xam ne ñëw na fi Di askan di ko askano. Lu dul dafa wax ni njabootu boppam ni yéenay seen i mbokki bopp. Waaye nee sama jëmm ji la Yàlla wommatal Abdul Xadim. Dana kenn musa atte jamono Rasulullah feeñ si biir Sëñ Tuubaa musa am loolu. Àgg na si ba wax ni li sëriñ bi wax si jaawartu illa ya xaadalaahu maanaam yëkku ni wala yëkku ni abadan li mumkini. Da ko jàng ba noppi daane kan ngeen defe ni moom lay wax. Jataay ba ñu bokkaloon jataay bi ñëpp ni teg mu ni sama jëmm ji moo tax muy wax. Mu ni sama jëmm ji moo tax muy wax. Te soo xoolee abyaat yi ni mu bindoo, sëriñ bi dafa tàmbale ni illa ya balaa dara di xew lii di jóg si moom la jëm si. Mu doog a wax ni xaada wa mat na allahu Yàlla maalam yëkku ni wala yëkku ni abadan li mumkini. Ku tëdd ki nee na sama jëmm a tax muy wax. Ndax fa lañ ko womatee? Hijaas lañ ko womatee, Makkatal Mukarrama. Mouhamadou Abdoulaye, boo gisee particularité bi mu doy waar si yoonu murit tey jii, li yoonu murit di rëy rëy rëy, benn Haydara ngay dégg. Benn Haydara képp ngay dégg si yoonu murit, muy jëmmam ju tedd ji. Tudd Muhammadu, dund 63 at. Ña ko meññ foofu Abdullahi la ak Aminatu ci atum 1880. Fii mi ngi fiy wàcc liggéey 1943. 1880, 1943, lu mu lay jox? 63 ans. Amul photo. Sëriñ bi dafa wax lu rëy, loolu Sëñ Tuubaa ko wax. Te loolu maa ngi ko jëlee si taawam bu tedd bi, soxna Maguette Abdou Aydara radiyallahu anha. Benn bis ma siyaar ko, mu ni ma Sëñ Tuubaa de nee na ñetti jëmm yu bokkul daj nañ si sama baay. Maanaam day mel ni comme loolu tubaab bi tuddee portrait physique. Xam nga sëñ Asan Salaam, Seydina Asan Salaam radiyallahu anhu, mos na wax soxna Fat Diop ni sëriñ bi tamit si ñetti melo la ko sama borom bint. Daani benn moo si nit. Ndax lu tax mu nekk nit? Ngir mu mën a jariñ doomu aadama yi. Kazalika Sëñ Tuubaa tam seere si jëmm ju tedd ji, daani ñetti jëmm yu bokkul daje nañ si jëmm ji. Man ne mënoon na yem foofu soxna Maguette, waaye dama koo saraal. Daani mu Sëñ Tuubaa nee li dalee si weewu tànk bi ba jàpp fi ndigg li jëmmi malayka la. Waaw. Waaye ne Sëñ Tuubaa nee li dalee fii ndigg li jàpp fii jëmmi Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam jëm doon ak tampon bi. Ñaara ngoog. Waaye nee na sëriñ bi nee na li dalee fii mbagg mi ba jàpp si bopp bi, nee na loolu Yàlla la. Sëñ Tuubaa ne teg si nag ni loolu kenn du ko lijjanti. Ni loolu kenn du ko lijjanti. Moo tax borom barab bi ni wallaahu yaxluqu maa laa taxlamuun wa inni Muhammadu rasulullahi al-mahdi alamani laahu maa lam yu'allimu naasu abadan. Wallaahu yaxluqu maa laa taxlamuun gi sama borom wax. Suratu def naa si suratu Naxli. Daan na faral di ko bamtu lu bëri. Nee na di wax ni moom du nit. Mu du ma nit. Mu ni bokk maa yéen Adama, bokk maa yéen Hawa. Yàlla ngeen ma toppe, Yàlla rek laa diggaale ak yéen. Ndax Adama jooju ngeen sosoo de am na juróom-ñaari maam. Adama gu njëkk lay wax. Nee na bi sama borom sakkee Adama gu njëkk, sama borom dane ko def naa Adama muy sa mbubbu, sol ko muy sa mbubb. Li annahu inni jaxaltuhu xamisa Muhammadi abdi wa rasuli wa muhibbi. Bi mu solee Adama day nduroog doomu Adama. Waaye sama borom ni ko nag Adama gi nga sol bax de laaxirati. Waaw, foofu lañu njëkk dégg lool nag. Waaw, Alxuraan li muy tedd tedd ak xaside yi daaree ni lañ lay wax. Xaside yi daaree ni boo déggee comme nuuru daaree ni muy ñaari kër yi, àdduna ak alaxira, wuti àdduna ji mujj ja si ndigalu sama borom. Lu bëri nag jaaxal na leen loolu. Mën nañ mu ngi dugg, dañu nañ muy dugg àjjana ba noppi di génnaat. Waaye si la leeral ni Ñi nga xam ne namm na sa borom, namm na ñoo ñu génn, ne dafa mel ni dafay jël, day am lim tibb, sànni ko biir àjjana. Mais su ko sànnee nag, mbooleem ruu yi mu dal, ruu yi yëpp ñooy dajaloo di ñaxtu. Lu doy waar, ndax loo xam ne lii xel mënu ko nangu, ndax ñaxtu si biir àjjana xel mënu ko nangu. Waaye booba ci coobareem, ndax sama borom coobareem la am ak pexeem. Mais su ko fee ruu yooyu bu ñuy jóg nag di manifester, mu bàyyi leen ñuy tëbaka dal tëbaka dal ñoom ñëpp, mu dajale leen ñoom ñëpp, indi leen nag si wanagam. Nee na bu ñu duggee si wanagam nag, si lañ nag gis loo xam ne mosuñu koo gis. Ñun ñoo ngi doog a egsi, fekk egsi woñu àjjana. Mu bàyyi ñu nekkaat fa, nekkaat fa ab diir. Nee na mu daal di jëlaat ñaxtu bi, sànni ko si biir wanagam. Ba ñu jógee di tëb di dal, di tëb di dal, nee na bu leen dajale waatee, fan leen jëmee? Nee na si biiram. Léegi si biiru sama borom la ñu nekk. Bañ fa demee, nee na nag leer gi jàpp leen, gand leen, ñu toog fa lu yàgg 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 ni nemm nemmaaral, ba ñu xam ni kattanam ak mën-mën a yemul fenn, ba mu soob ko mu génn leen. Su leen génneel, si leen waajal nag ñu dem si àdduna ji mujj ci. Moo tax borom barab bi ni alamani laahu dunya wa xablaha. Sama borom damaa xamal àdduna ak lu ko jiitu, waaye nag suma alama ni rabbi laaxirata wa baxdaha, bu del ci xamal ma àllaaxira ak la sa ginnaaw. Waaye yemul foofu, mu ni ilaa ajalin tawilin, waxul ilaa ajalin musamman, tawilin la wax. Loolu mi ngi ko wax ci téere bu tedd boobu di Fulkul Mashxuun. Kon nag jàpp leen ni am ngeen tawfeex gu mag a mag a mag, ndax borom barab bi, sama borom dañu ko li annaka lakk mulku dunya wa lakk mulku nasaara. Waaw, da si am loo xam ni faaw fii ngay ñëw ak foo mën a bàyyi ko, faaw fii ngay ñëw, loolu mën a faj. Ndax koo xam ne jox nañ ko nguuru àdduna ak nguuru alaxira, sama borom jox na ko tamit mboolem nit ñi, lim ni inni saahibu naasi turran, mboolem nit ñëpp sama borom moom loo na ma leen. Kon nag loolu lépp dafay indi ay bunt yoo xam ni ngir yoonu murit ak mboolem lislaam ñu gën a xam, ñu gën a am yitte si moom. Ndax mu ni kon ya ayyuha naas laa tajhaluuni, yéen nit ñi bu leen ma réere, li annakum in tajhaluuni la kuntum min alxaasirin. Bu fekkee réere ngeen ma rek, ëllëg di ngeen bokk si fay perte. Jëmmam ji nag moo di Muhammadul Mahdi xaqan ko dooneen Muhammadu Rasulillahi, moo del siwaat doon Muhammadul Mahdi. Ba Cheikh Fall waxoon ne daan ngeen dégg Mahdi, ñu ne ko waa Fall, mu ne jëmm jaa ngi ci sama reerukaay bi lay fanaan, daan jëmm jaa ngi. Turu al yaqin si làmmiñu sëriñ bi la bàyyi ko ci 1924. Sëñ Tuubaa ni ko yaqin yaa ngi. Nee na boobu xam naa, xamoon naa ko sama bopp lu yàgg, waaye su ma tëboon te wax ko ñi ko wër te seen xam-xam àggu fa, dañ koy weddi. Nee na ma daal di nëbbu sama bopp, ne ko Mbàkke dañuy bañ ñu ne fekk ëllëg dool ñun. Sëñ Tuubaa ni ko sago moos ñun kuñ ni yawa yawa. Nee na ba ma koy wax xamoon naa ko sama bopp lu yàgg. Si la sëriñ bi jàpp si loxoom, ñu daal di tëju si ak néeg. Ba tey jii lañ génn, bañ génne lañ waxante kenn xamul. Waaw, jërëjëf. Kon loolu dafa nekk loo xam ni sëñ Tuubaa woo sëñ Yaaram Mbay, sëñ Njaay Roqaya ak sëñ Ablaay Xaar, ni boo leen demee ne leen Cheikh Ibra, ne leen ko jëmm ji bokk fi ndawal sama borom. Maam Cheikh ne lu sama sang ba wax Yaaram Mbay, mu ne ah Fall, nee na jëmm ji bokk fi ndawal sama borom. Mu ne ah waxoon naa leen ko. Abdou Salo daa indaale dëggam. Njaagalo bu bàyyi ko Karabaan indaale ay diwam si waxi olof. Daan ngeen dégg Mahdi, ñu ne ko waa Fall, mu ne ah jëmm jaa ngi. Ñëw sëñ bi ne ko Mbàkke waxoon naa la ko. Tëdd naa ni ko toog naa bu guddi gi sori, jëmm ju xees pecc sol ñetti mbubb ni cëpp sama ëtt bi. Ñu ne moom Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Liggéeyal bi nga liggéeyal sëñ Bàmba mu gërëm la, moom lañ la ko fayee.
Maam Cheikh Ibra lañ wax loolu.
Waaw, waaye Cheikh Ibra si boppam dañu ko gërëm gu ñu Yàlla gërëm, man ak sëñ Bamba moom lañ sama borom fayee sa jëmm ji. Moom li mu waxal boppam, dañu ko gërëm gu ñu Yàlla gërëm, man ak sëñ Bamba moom lañ sama borom fayee sa jëmm ji. Teg si ni ko daane ñetteel bi ñëw na. Loolu tam Cheikh Ibra si làmmiñam la bàyyi ko. Ñetteel bi ñëw na. Ana ñaar ñi?
Ana ñaar ñi? Moom ak sëriñ bi. Moo tax solo yaqin ni olof dafa wax wax bu yàqu, olof dañuy ñaar a xam. Muy sëriñ bi ak Cheikh Ibra. Nee na loolu wax bu yàqu la. Nee na ñett a xam. Nee na xam naa sëñ Bamba xam na, Cheikh Ibra xam na. Demal si Jàllibatul Maraqib. Sali bi taslimika yaa xawiyu alalazi sumatuhu mahdiyu. Waaw, sëñ Tuubaa ko wax. Lam sa teg wa alihi wa sahbihi. Kon mi ngi lay jàngal ni li annal mahdi huwa Muhammadu Rasulullah. Demal ci Muqaddimatul Amda. Allahumma ya haadi ya karimu ya salaamu ya shakuru, salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa mawlana Muhammadin al mahdi al musallim al mashkur wa ala alihi wa sahbihi salaatan wa salaaman wa barakatan yaxbituhu fiha xayruhu abadan. Waaw, demal ci xasida gu ñu wax laysal birru iza ata ruuxul ilahi al baxda kanas lil mahdi yaqfu rushda. Demal ci Taysir Muhasiril Maamul. Salli ala al mahdi al huda muniri wa salliman ala siraji nuuri. Demal ci xadaiqul fadaili bi xidmatil xayril wasaili ya rabbi minni ilayka kulain min saati ridan wa shukrun lil yaqin. Ridan wa shukrun lil yaqin. Demal ci Mafatul Bichri Kubra. 3000 way la. Wa salli ya haadi salaatan tahdi kulli biha ala nabiyil mahdi. Sëñ Tuubaa wax loolu. Sayyidina al Muxtaar yi zil hizzi zil fadli wa sun makkaama. Demal si jaamiul asraari wal anwaar bi salaati ala nabil Muxtaar. Allahumma salli wa sallim ala man huwa rahmatul hudaat muxdaat wa salli wa sallim ala al mahdiyil muxtadil haadil hudaat. Yëpp mbind sëriñ bi la. Loolu lépp dafa dëppoo ak lii. Waaw, moo tax kon mu ni alxuraan fulkul masoon ak mataxu rasulillahi bi xatti, bi xatti la wax, bi xatti Cheikhu Ahmadou Bamba. Waaw, ñu ngi sant bu baax ñàbb tubaarkàlla.
Waaw, sëñ Mor.
Waaw.
Bala ñoo ñaan. Yéen ñi nga xamante ni yéenay seetaan ak yéen ñi nga xamante ni yéenay dégg, ci njëlbéen waxtaanu sëñ Mor, nee na leen mbir mi du zahir waaye baatin la. Mbir mi nag bu nee la du zahir waaye baatin la, fa nga xamante ne fa la ñuy waxe ak yéen, gëstu leen ko kem seen kattan ndax ngeen dégg ko. Ndax nit kat lu mu gëstuwul xamu ko, buñ ko ko waxee mën na koo indil lu dul la nga xamante ni mooy la mu bëggoon. Kon nag ku ci ne ci ñun ku mu doon ak ñiy dégg ak ñiy gis ak ñi nga xamante ni ëllëg dinañ dem ba ci dégg ko ci télé mbaa ci rajo comme nii ñu ko déggee ñun ñëpp ni ñu ko déggee, kum ci manti doon kem sa kattan na nga ko def gëstu kat mooy Cheikh Abdoulaye Yakhine, gëstu bu baax ki nga xamante ne moom la moom Cheikh Abdoulaye Yakhine moom la wàccoon ci wanagam muy maam Cheikh Ibra. Gëstu ki nga xamante ne ni moom la maam Cheikh Ibra doon liggéeyal muy Sëñ Tuubaa. Dani ana Abdul Xadim. Abdou nag mooy jaam, Xadim mooy liggéeykat ba. Kum doon liggéeyal? Sëriñ Tuubaa. Abdou mooy Sëñ Abdoulaye Yakhine. Abdul Xadim kum doon liggéeyal? Liggéeykat ba. Liggéeykat ba mooy maam Cheikh Ibra. Moom maam Cheikh Ibra la doon liggéeyal. Waaye maam Cheikh Ibra kum doon liggéeyal? Xaadim Rasul. Kooku nag mooy liggéeykatub liggéeykatub liggéeykat ba muy Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Kon ñun ñëpp nañu maase am dégg gi, ndax dégg mooy jariñ doom aadama. Mbirum baatin nag du mbirum zahir, ndax li mu wax fii amul xel du ko teqantal, am du nekk ci këyit mbaa ñu koy bind, ndax am na loo xam ne même boo ko bindee doomu aadama mën ko xam saraa bi. Ba maam Cheikh Ibra ba tey jii xamuñu ñàkk julleem gi ak ñàkk a wooram gi, nit ñi xamuñu fu mu ko teg, mënuñu koo xam faw, ndax te moom rek a ko xam. Maam Cheikh Anta la mu amoon ci Sëñ Tuubaa kenn mënu koo takkantal. Waaw, sëñ Abdourahmane Lo mi daan naafiloo naafila kaamilu alquran nag. Kon nag alhamdulillahi rabbil alamin, barab bii daal dafa doon sàq mu rëy ci biir maam Cheikh Ibra. Yàlla nañ jóoral.
Maanaam moom du jeex.
Alxuraan dafa waxoon ni maa indakum yan faddu wa maa indallaahi baaqin. Borom barab bi ni wa yuxtiini nihmata lati laa tan faddu. Sama borom jox na ma xéewal goo xam ne du jeexati bu mukk abadan la wax fi dunya wal axirati laa tan faddu. Wa yuxtiini nihmata lati laa tan faddu abadan fi dunya wal axirati. Loolu àdduna jotaguñ ci.
Alhamdulilah. Léegi nag kon waxtu ñaan jot na.
Waaw.
Sëñ bi yow la fi sëñ bi yebal.
Waaw, yàlla.
Yow la fi soxna si yebal. Ñii fi toog ñëpp ak ku mu mënti doon ak ñi bëggoon a ñëw te ñëwuñu. Ku ci nekk la nga xamante ne moom lay sàkku biir ak moom lay sàkku biti na ko amee na mu ko bëggee ci barkeb soxna si, barkeb sëriñ bi. Kon loolu moom jox nañ amiin.
Yàlla na ko Barke borom barab bi.
Ñu taalal ñaan.
Billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi.
Amiin amiin ya rabbal alamin.
Rahmaani rahim. Maliki yawmi diin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala daalliin.
Amiin ya rabbal.
Iza jaa nasrullahi wal fathu wa ra'ayta naas yadkhuluna fi diinillahi afwajan fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kaana tawwaban. Allahumma ya rabbi aj'alna minhu sahihan mubinan daiman ila aljannati wa hab lana minhu ashihan sajjidan jaddidan wa hab lahu min quwwatan wa wildanan mu'minan musliman wa muslimatan khashihu dinillahi aminu dinu rasulillahi wa tabihu lhuda. Rabbi xatnahum xatabika rabbi ya xaabil du'aahi aqbal du'aahi bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Nañ sama borom tabul ñu si afiyuna xaafiruna xaabiluna wa kullu man taxala xaatiran bina. Defal ñu tawi lana umrana saqih lana badanan wa hab lana rusda wa tawfiqa ya Allah. Rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaba nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun alal mursalin.